Sëñ bi Mbakke, xanaa di jéggalu rek ndax lii diis na lool ci ñun. Moom yëkkati la rek diis na lool ci ñun, waaye nag pexe amut. Moo tax lu mu gën a gàtt rek mu gën. Ñi ma àndal ñi ñëpp, ku ci nekk am yéene bëgg a wax sëñ Maxtaar mii nga xam ni day sa lépp te nekk fee fa man, nga xam ne daa mu sëñ Mamoor, mu sëñ Masamba, sëñ Cheikh Gueye nga nele ak sëñ Jili Ba, ñoom ñëpp ak njaboot gi yëpp rek. Ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci ne daa am yéene. Dama xam ni nii ñu ma ko defele sax moo gën ne bu gënoon a yaatu ñëpp bëgg a ñëw ndax jàkkaarloog sa jëmm ji rek, te bëgguñu dara lu dul nga bëgg rek, di jéem a dàkk dàkk sa bëgg, ndax xam nañ ni sa bëgg mooy bëgguk Sëriñ Touba. Yow amoo ñaari bëgg, genn bëgg rek nga am, muy sëriñ bi. Sëriñ bi nga bëgg nag am nga ko te di nga gën a dajeek moom. Waaw, bu fekkee ni taalibe am na dara ci sëriñam, te ñun Sëriñ Touba rek la ñu am. Sëriñ Touba moomu ñu am nag, ñoo ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci sa jëmm ji ak ci sa toogaay bi, ndax yaakaar yi jullit yëpp ci yow la ne. Dootul yoonu murit. Sëriñ bi ëpp na foofu, ëpp nga foofu. Li ñuy wax amirul mominin, ku la ko tuddewul it moom nga, ndax amirul mominin day àtte diine, àtte àddina. Ku jaaxle ci àddina fii lay ñëw ci sa kippaar gi. Te nag suñu yaakaar ju tedd ja moo ko mas a wax, nee na lépp fii lay firiñ ci ko nga man ñëppit nag ci diine ji te mu yàgg te du tey. Sa toogaay bii kon toogaay booba rek lay firi. Ñun nag bu ñu waxee day ëpp wala mu am nu mu def ci ñun, waaye day lii ma waxoon it dama koy tuub, bëgg nga tuubal ma ko, ndax yaa ni woon sama kilifa dama koy baag boppam ba koog sama bopp. Te am na lu ma rëcc ba waxoon naa ko Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne yaa ma boole woon ak moom liggéey. Te booba ba léegi luy doxal liggéey bi kanam rek, waaye nag daa mel ni sañ sa borom a leen boole jikko, ndax gestuwul, merul, wérantewul, xuloowul. Li mu bëgg mooy li nga bëgg rek, ak nu mu ko mën a fexe mu dal ci kawam ba nga am ko, dina ko fexe ba nga am ko. Ñu nit ca loola la ñu tàpp rek, tàppe rek, bëgg nga bëgg rek, ndax sa mbëgg xam nañ ni mooy bëggum sëriñ bi, te bëggum sëriñ bi mooy mbëggum suñu borom. Li nga ne woon dafa jot ñu xam sëriñ bi, xam na mënuñu koo xam nag, mu ne su koo xam, waaye mën nañoo xam lu bari ci sa jëmm ji ak saw doxalin ak ni nga mel ak nii nga dimbalee réew mi. Di yaakaar yi ñëpp nag, du yaakaar yi murit rek nag, ëpp na foofu. Ma ni woon neel sëriñ bi bum ñu yërëm, ndax xam naa sa yërmande gi, ni nga yërëme taalibe yi, ni nga yërëme jullit yi. Waaye murit yi dañu ni dañoo bañ a tàyyeel, te nga yërëm leen ba yërëmaande bi bëgg a ëpp, ñu bëgg a def dara. Mbàkke sant leen, ndax sa njaboot gi yow rek la ñuy déglu balaa leneen a am ci ñoom yoon. Ndax njaboot boo ko liggéeyloowul bu leneen mën a am ci moom yoon, yow rek la ñuy déglu, te loolu yow rek ka ko mën. Nee naa sëñ bi sax wax na, xëy na daa telewul ni jox leen wala def leen nangam, waaye bu dara amee mu ni maa ci def lii, moo lay won ni bëgg na loolu. Waaye sa kàddu rek la nit ñi bëgg a dégg. Loo bëgg, loo bëgg ñu def ko. Mbàkke bul xaar kenn, loo bëgg ñu def ko, te dañ koy def ni nga ko bëggee. Yow rek la ñuy déglu, loo bëgg rek. Ndaxte ak ruu moo ëpp jëmmi nit, moo ëpp alalam, te ruu gi nga moom. Kon bu ñu baax lii nga xam ne ñoo ko yor te yaa ñu ko jox, muy dem fenn foo xam ne fii du la neex, te boo wootee ñu jox la ko, loolu rek la ñu bëgg. Yërmande gi Mbàkke na doon yërmande ak leneen, waaye bu mu doon yërmande poos yi ak ñaq wi, yër liggéey loo ñu laaj ñu indil la ko, loolu yow rek la ñuy déglu. Loolu nag laay tuub, ndaxte sëb sëriñ doo ko digal, doo ko nu mu tuddati, maa ngi koy tuub. Waaw, ah, alhamdulilah Mbàkke.
Noonu la baaxee.
Alhamdulilah.
Nee na soññe rek la.
Muy dëgg. Li nga wax muy dëgg. Lu ci bari man Yàlla moo bind noonu. Ma teg.
Jiitu def ca xelam, def ci itteem, def ci fitam wu rëy, moo ma cay xiir. Ci bari ci lu demee noonu moo ma cay xiir. Man loolu man Yàlla ma bind noonu jikko du ma teg kenn, waaye nag lu demee nii lépp lu ci mën a doon rek, bu sottee rek moom mooy ki nga xam ne moo ma ci soññ bu baax a baax. Ci loolu nga wax ne taalibe yi dañ leen di teg moom nag fa tabarakallah am na pëstéef bi, am na fit bi. Waaw nag, waaye nag dafay jaaroo nekk ay kilifa itam nag. Waaw, waaye loolu lépp rek alhamdulilah rabbil alamin, yéene na ma ko, njëriñ la yéene na ma ko, waaye man it soxla naa ko.
Yal na yàgg Mbàkke, yal na yàgg Mbàkke, yal na yàgg.
Loolu rek àggale.
Ah, kon de alhamdulilah Mbàkke. Waaw, loolu Mbàkke, waaw, ñëpp xam nañ ko, waaye fitam wii ak ni mu mel, bu amut woon ku mel ni yow, kilifa gu mel ni yow, du fa yegg. Fitam wii ngay wax ak lii mu la yéene, bu amuloon kilifa gu mel ni yow du ci yegg mukk ci àddina, xelam xalaatu ko. Yow la da ngaa baax rek di ko joxe, lii ngay joxe yow mi ci yow mii la jógee, rok ci moom, rok ci man, rok ci taalibe yépp nag, yow la rek de, du kenn de. Cheikh Ahmad Bachir mi du moom, du ma Sàmba, du ma Demba, yow la. Ndaxte ku am kilifa gu mat kilifa, loo mën a jëfe lu dul na mu toll, wàcc nga ko, te it moom ñimewu ko. Waaw, ni mu ko ñàkkee ñime nag lañ ko ñàkkee ñime ñun ñi. Dama ne Mbàkke, liggéey loo ñu, say outil lañu, say soldaar lañu, kenn xajul ci sa liggéey bi lu dul yow. Noo ko bëggee ñu defe ko noonu, noo ko bëggee rek. Waaw, noo ko bëggee rek, noo ko bëggee noonu lañ koy defee. Ndax yow Mbàkke, yaakaar yépp dafa daju ci yow. Te murit yi dem nañu ba takkuwaat jeneen takku goo xam ne gii, man xam naa ni mosuñoo jóg, jóg nañu jógin woo xam ni sa toogaay bii rek ak sa fit wii rek ak sa ngor gu ak nii nga bëgg leen nu mu tuddati am lii maa ko nu mu tuddatee. Loolu sëñ bi dimbali ñu rek Mbàkke, waxal li nga bëgg rek, noo ko bëggee ñu defe ko noonu. Waaw, ndax yow day kenn du xalaat mukk jël dara di xalaat lenn lu dul na yegg si fi yow rek. Moom la jafe-jafe bi ñuy am mooy mu mën a yegg si ci yow. Te it nga ñaanal ñu nag, sëriñ bi dimbali ñu ba ñu gën koo mën a liggéeyal. Waaw, loolu dimbali di ñaanal ñu lool rek. Ñun amatuñu genn ñaan, ndax lu mat a ñaan sëñ bi ñaan na ko.
Mi ngi fii di ñu dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Mbàkke, mi ngi fii di ñu dégg, dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Waaw. Waaw, liggéeyal ñu rek. Loolu rek la ñu bëgg. Ñun ñëpp lenn la ñu bëgg, nekk si ci yow rek. Nañ dégg sa baat ak sa kàddu rek. Nañ déglu rek, ndaxte Mbàkke fii nga egg ak ñun sori na lool te yaakaaruñ ko woon. Ndax jamono li fi dox bari na lool. At yi ñu génn li fi dox bari na lool. Waaye bu dul woon yow lu bari lu ay nag Serigne Touba du ju mukk Mbàkke. Kon ñuy ñaan nga yàgg fi te wér. Te ñu di nga dimbali ñu nag, ndax liggéey bi li fi des, li ëpp solo mooy sab toogaay. Li ci ëpp solo mooy nga ne fi rek, ne fi suñu kanam rek. Ndax yow Mbàkke, koo ne fi kanamam du rëcc, du rëccale, du ragal, du yaafus, du tàyyel. Te loolu la sëñ bi bëgg, te yow am benn bëgg-bëgg nga am, mooy li sëñ bi bëgg rek. Mbàkke, xoolal ni nga dekkalee xasida yi sëñ Tuubaa yi, mel ni démb lañ koy doogu bind. Xoolal ni nga ci xiire taalibe yi rek, ak nii nga xamee ni ku ci nekk ngi takku. Ba bi may dugg ci oto bi di ñëw, nit ñaa ngi may dab ni ma mbaa demagoo, mbaa nangam nangam. Man leen déedéet, lii kat day am lu fi nekk loo xam ne lii. Waaye sëñ bi kat liñ ko bëgg a liggéeyal du dindi am ndox fii, du tàng ndox di sànni. Sëñ bi daa am ab liggéey boo xam ne bii moo koy liggéeyal boppam, kuy ñëw fekk ko ci. Ñu takku nekk fi kanamam, mu ne ci suñu kanam, def ñu nag ay jumtukaayam, ndax ñun Serigne Touba bi ñu yàllay sàkk, Serigne Touba tax mu sàkk ñu. Te ay Serigne Touba. Kon Mbàkke, dimbali ñu, liggéeyloo ñu, loo bëgg ñu def ko, ndax yow wóolu nañ la, xam nañ ni luñ la jox sëñ Touba lañ ko jox. Lii nga wax ci Cheikh Amadou Bachir mii, wax ko ci njabootu sëñ Touba gii, ci yow mii la ne. Ndaxte dañu ni bu tegalay bool jekkee, bool ba jiitu la.
Kon Mbàkke, ñoo ngi yemale foofu kàddu gi ndax guddi na, am na ñu ñaawanteegu rek. Waaw, jërëjëf Mbàkke, waaw.
226 millions. 226.
Di leen wax 200 millions.
226. 226 millions.
Nee dégg na la, dégg na, dégg na. Waaw, nee na dégg gi mu la dégg moo ko tax a tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu sëriñ bi dañuy yëkkatee kaddu yi. Xam naa kaddu gi sax xaw naa suufe, ndax dañoo bàyyi ko ci ndigal lu mu yónnoon ci yëbatu maam Cheikh Ibrahima Fall, fa lañ bàyyi ko ñëw fii. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ bu baax mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér, ndax lii sëñ Mbàkke yu seere rek mooy yëg-yëgu xolu taalibe yëpp, te gëm na itam bëggu Sëriñ Tuubaa la, ndax keroog ba xew-xew bi xewee, sëriñ bi fekk naa ko ci xaal bu kawe, ci yërmaane ju mu am ci nit ñi, ba attana jël alalam jëpp sax jël ko def ko ci liggéey bi. Loola nag kon day mel ne lii nga waxaat fii léegi mooy yëg-yëgu taalibe yi, ndax ñi fi jaar ñëpp loolu lañ wax. Ndax jëkkut bi màggal Tuubaa gi bëgg a jëm, bi ndox mi taa, woo nga ma bis wax dangaa mel ne ko xaalu ne ma nañu sëñ bi dimbali joxe ndigal ñun taalibe yi ñu liggéey dëkk bi, defar assainissement bi. Kàddoom képp la ñuy déglu, loolu jiit na màggal Tuubaa gi. Kon bu Yàlla defee xew-xew ba mu amee, keroog ba mu agsee, baat bi ma sëñ bi njëkk a wax mooy lii kat doontul lu mën a xaar, dama ko bëgg a tàmbali rek, kuy ñëw fekk ma ci. Kon loolu fekk nga ci sëñ bi. Kon nag mi ngi lay sant bu baax, ndax xam na sa xol, ndax sa digg moom yàgg na, xam na ci yow lépp, xam na ne sa lépp Sëñ Tuubaa rek. Looy def rek lam la seere loon rek ne mën ngaa boo ko mënoon mboolem luy àll ci àdduna nga dajale ko liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Loolu doy na sëkk seere. Ba ñu ubbi Masaalik it lam moo yóbbante woon ne la naa la wax ne muy ñëw indaale la ngërëmu Sëñ Tuubaa, loolu amul dara luñ ci mën a dolliwaat. Nduru ñaanal la li nga ko bëgg a liggéeyal te parce que yéene ànd ak moom, ndax naali kat bari na, tëri na, sumb yi rëy na, bari na lool yi ci kanamam. Kon nag nii nga waxee, ku ko dégg dal nam xel, te xam na ne foofu la taalibe bi Sëñ Tuubaa yëpp nekk. Kon jërul guddal, ndax sëñ bi daa yendu ci daayira yi tey. Man xam naa sax yërëm laa tax, waaye waxtu bi xaw naa métti ci moom, te it dañ ko war a sakkanal bu baax. Moo tax jotaay bi lu mu gën a gàtt rek moo ci gën. Te Sëñ Tuubaa moom wax ju bari amul solo, li ci am solo mooy jëf ji rek. Jëf ji rek ci am solo, te gis na ko. Lim la waxal bopp mi dégg nga ko. Nee na la xam na ne xam nga ko, ndax xam nga ne mënta teg si noonu la ko Yàlla bindee. Wax naa ko barki dem rek, sëñ bi mënta teg kenn dara, noonu la ko Yàlla bindee, waaye nag xam na li ko war itamit ci. Kon na seen xel dal bu baax. Boo koo gis rek na nga xam ne sa aajo fajoo. Te dégg ngeen baat bi mu wax léegi, nee na sëñ bi nii di ñu dégg, kon amut lu ñuy wax.
Nañ tàllal mu ñaan.
Amiin, amiin.